Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum sëñ Xaban, maa ngi leen nuyu bu baax, les ziar, nuyu waa Ibadatu wal Xidma yëpp. Mun andi rek sama kàddu ci waxtaan bi nga xam ne moo fi am jëm ci wàllu daara yi, rawatina bi nga xamee ne premier ministre wax na ci xale yi nekk ci mbedd yi. Loolu dama jàpp ne dañ ci war a sant Yàlla ñun ñëpp, ndax itam dama jàpp ne état bu ñu falee ay nit jiital leen, dañoo war a taxaw ci jafe-jafe askan wi ak seen bëgg-bëgg. Ku ne xam ne ne daara traditionnel fi lañ ko fekk te suñu maam ba tey te du fi mas a jóg, te ñoom ñi jiite réew mi ñu ci bari ñoom jaar nañ ci, te itam xam nañ ne li ëpp ci ñi leen fal doomu daara lañ. Xam nañ itam ne Sénégal askan wi ñu bëgg njàngum alxuraan lañ te ñëpp seen loxo jotul seen ginnaaw. Kon yaakaar naa képp koo xam ne nii des laa fal nga jiite te ñi la faloon am na lu ñu bëgg, doo jël décision di gàllankoor ci lañ di jéem a gàllankoor lañ nekk, wala nga cee indi beneen xalaat bokkul bu dëppoot ak seen xalaat. Rawatina bu fekkee nga xam ne ñoom ba leen falee tëbuñu tëb wax xale ci mbedd yeeg yooyu mel na kuy continuer la fi lañ fi daan wax, waaye dañoo woo waa daara waxtaan ak ñoom, di toog ak ñoom ay yoon yoon, di neexal xale yi, di leen sargal. Su amee tamit alxuraan itam ñu ci taxaw taxawaay bu rafet. Kon bu fekkee ñi ngi waxtaanee daara dem ba agsi foo xam ne gis nañ ne mbir mi daf bari am rax, ndax ku dox ci mbedd yi xam ne da nga gis ñoo xam ne dañuy làkk, bu ko amee ci ñu nekk ci réew mi dëgg itam ñu ko dégg bariwul. Ñu jóge bitim réew di fi indi ay gone ñu mel ne ñuy ñëw di jàng alxuraan te fekk dañ leen di yelwaan loo. Nga dox yenn heure yi taseeg gone ci mbedd yi, nga dem ci yenn barab yoo xam ne nii mag sax bu fa doon doxantu sax bakkanam mi ngi ci xottu gerte, nga fekk fa gone ci yenn waxtu yi. Kon nag dama jàpp ne loolu moo leen tax a jóg. Te secteur boo gis dañ ko war a def li ñu naan assainir, dañ ko war a leeral. Coow li nag day mel ne li am ci domaine yi bari rek, wax nañ fi mbirum presse, coow li bari lool, waaye ñi nga xam ne dëgg-dëgg ay journaliste lañ am seeni rajo ak seeni télé, bañ doxee tuuti xam nañ ne loolu mooy gën li gën ci ñoom, ndax rax mi daa bari. Bañ fi waxee waxu Jakarta itam coow li bari na lool, waaye biñ doxee tuuti gis nga ni borom Jakarta yi du ñu engagé wu, xam nañ ne moo gën ci ñoom, ndax kuñ ci topp ku ci am kayit yu leer, agression waratul am ñi lay jiiñ, ñi ñu koy jiiñ Jakarta maan yi, te fekk ñoom seen liggéey nañ ko war a defee rek lañ koy defee, ndax rax mi dafa bari. Bu yàggul yëng wax nañ fi wàllu pharmacie, ñuy jaay ci mbedd yi te amuñu droit jaay garab, ak docteur ak ñi ne ay docteur lañ te doonuñu ko, di faj yor ay clinique wala ay cabinet di faj te duñu ay docteur, wala di jéem a sax dugg ci mbirum fajum opération te fekk sax duñu ay docteur. Buñ ci yëngal rek ña ci nekk Sénégal yi moo xaw a fiir, fokk rek mu xaw a jàpp ne xëy na mbir mi ci moom la jëm, fekk jëmul ci moom. Man dama jàpp ne yooyu yëpp di jël ay décision pour dimbali nit ñi la, te mën na sa ci lim lu baree bari ba ci école de formation santé yi ak yeneen école formation privée yi yëpp wax nañ ko, waaye bu ñu ko leeral moom leer nañ day tax ñi xam kan mooy kan. Boo nee docteur laa, nii jox la respect ba ca war. Boo nee sëriñ daara laa, ñi xam ne dëgg dëgg sëriñ daara nga, ñu jox la cër ba ca war. Mooy tax itam ñu xam domaine bu nekk kan ak kan moo ci nekk, ba ku leen bëgg a dimbali nga xam fan ngay tàmbalee seen ndimbal ak fan nga mën a yem. Waaye suñu bàyyee rax mi bari, soo waree dimbali journaliste doo xam ku mu doon, soo waree dimbali parti politique doo xam ku am parti ak ki ko yeyoo ak ki ko yeyoo, soo waree dimbali association bu mën a doon, muy daara, muy orphelinat ak lu mën a doon, doo xam kan moo ko yeyoo ak kan moo ko yeyoo. Man daal gis-gis boobu laa ci am, ndax lu mu néew néew am na ñoo xam ne suñu groupe bi sax ñi ngi ci, te ñi ngi leen di tudd ci kuréelu mag ñi nga xam ne ñoo jàppale parti boobu nga xam ne tey jii moo jiite réew mi.
Te ñooñu yaakaar naa ne ay doomu daara lañ, am nañ fulla joo xam ne luy yàqal daara duñ ko fekk ñoom. Kon ñu ngi sant bu baax, leen gërëm, alhamdulilah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Ibadatu wal Xidma. Affaire ñi nekk ci mbedd yi, xale yi nekk ci mbedd yi, mën nga ni boo ko jëlee d'une manière générale, nga ni xale yi nekk ci mbedd mi war nañ ci wax, parce que kenn ñaanul Yàlla sa doom dëkk ci mbedd mi wala di nekk ci mbedd mi ak danger yi nekk ci mbedd mi, ñëpp xam ko, am ñu ni pat. Parce que tey ñiy jot xale yooyu di waxtaan ak ñoom, di nga ci gis yoo xam ni kuñ ko waxoon doo ko ñemee dégg wala doo ko nangoo dégg, wala ñu indi ay xale ñu feebar feebar yoo xam, wala ñu def loolu leen lu xam ni ñaaw na ñaaw boo xam ni kenn ñemewu ko wax ci mbedd, te pourtant mi ngi am ci xale yi. Waa léegi nag liñ naan ku leen juróon yërëm leen, dañuy dem ba egg foofu. État nag moo njaboote ñëpp, te xale dafa bokk ci ñu vulnérable, ñi nga xam ni amuñu doole, amuñu kàttan. Doo leen bàyyi nag ay ñeneen di leen exploiter ak luñ ko mën a tudde. Daara warul porter combat boobu. Daara nekku fi ni comme day défendre xale yi nekk ci mbedd mi, déedéet. Daara au contraire, ñi nga xam ni dañuy jàngale te seen amuñu doole, ñooñu mën nañu manifester, ñu wane ni ñun kat yor nañuy daara, dañuy jàngale, ay daara traditionnel lañu yor, nañ ñu jàppale. Li ñuy wax cantine scolaire, xale yi nga xam ni dañoo dëkk fu sore, mënuñu wàcc di ñibbi, ñu leen di toggal pour ñu fay añe, pour mën a toog yendu école, pour yu mel noonu. Cantine scolaire yooyu noonu mën nañ ko def ci daara, wutal leen cantine, jàppale la ci wàllu dund luy dundal taalibe yi. Wante nag boo bëggee ni daara laa yor, daara traditionnelle, damay jàngale gratuitement, mais soxlawuma dund rek, am na leneen lu ma soxla loo xam daf cay dolleeku pour sama yeneen soxla, kooku jàngale ba liggéey la. Boo amee encadrement boo xam ne dañ ne ñiñ ci reconnaître ba nga xam ni xam nañ ni am nañ daara, ñu leen di wutal as tuut muy salaire wala dara bu lay permettre nga continuer yore say daara, loolu ci organisation la bokk. Mais daara warul jóg mukk naan day défendre pour xale yi nekk ci mbedd mi, déedéet. Xale yi nekk ci mbedd mi moom dañoo war a jóge ci mbedd mi, parce que mbedd du seen place. Bu jëkk ci dëkk yi, daara ja nekk di jàngale Alxuraan, xale ya fay jàngale doomi waa dëkk ba la. Bu ñu génnee, kii mooy dem seen kër, kële dem ci kër nijaayam, kële dem seen et cetera et cetera, yalwaan ñëw indi ñu lekk. Mais dëkku taax yi daanaka xale ya fa ñuy dem xamuñu sax ñu ñuy fréquenté. Ñun ñi nekk ci hôpitaux yi gis nañ ci ay accident yoo xam ni ay xale joxe nañ fa ñàkk lu bëri ci seen àdduna. Waaw, ñàkk lu bëri ci seen àdduna, te loolu mbedd maa leen ko indil. Xëy na nag ka leen fa yóbbu moom alaaxira rek ngeen koy layoo. Yu bëri dafay xew ci mbedd mi te ñépp ko xam. Loolu nag nguur gu jaar yoon du ko seetaan. Loolu tam liñ naan Sénégal na toll foo xam dañuy waxante dëgg, parce que am na loo xam ne d'accord, man mën naa ne dalul samay doom, mais tam du ma ko yéene doom keneen. Nañ fexe xale yi jàng, mais nañ fexe jële leen ci mbedd mi. Loolu mooy solution. Du mbedd mi mooy tere jàng, mais mën nga wut yeneen solution yoo xam ne ñëpp a ci ànd. Mais nag bu ñu défendre mukk que xale yi dañoo war a des ci mbedd mi, parce que boo doon jël, boo demee 80% xale yi nekk ci mbedd mi sax jànguñu. Mais ñiy wax naan xale yi jàng nangam ñooy fexe ba may ñooñu bunt bu ñu porox ndolu bay jóge ci sous-région bi, ay ñeneen di fi indi seeni xale pour am na lu ñu gis ci biir. Donc kon nag ñun bu ñu défendre lu mel noonu, na Yàlla dolli sutura.